Nañu ñu génn, mais du ci côté yépp la ñu satisfaire. Après loolu, xam naa ne dinañu toog, dinañ ci waxtaan, dinañu xool, parce que fii dafa amoon ay crime de sang. Am na ñu ci xeex ba loru ci, am na ñu ci xeex ba ñàkk ci seeni cër, am na ñu ci xeex ba nga xamante ni ñoom ba ñuy génnee wale nañu ay séquelles, am nañu ay maladies yu leen topp ba man miy toog ak ñeneen ak ñeneen ñu fi nekkul ci les ex-détenus am nañu problème. Loolu yëpp dafa nekk ay problèmes yoo xam ni on va trouver des solutions à ça. Di ñaan Yàlla tamit di def le tout nag ba dootu fi amaat.
Alors ba tey ci mbirum législature boobu la ñuy des ak majorité bi ngeen di sàkku. Gis nañ à chaque veille élection législative, ñi nga xamante ni ñoom la ñuy tabb comme ay député, dañuy jàpp ni ñu xarañ lañ ci wàll wi, maanaam ay borom xam-xam lañ ak lu ni mel, surtout ci ñi nga xam ni ñooy laaj majorité présidentielle bi. Waaye bés bu ñu leen installé, ñoom day mel ni seen doxalin day changé, ñu fàtte askan wi nga xamante ni ñoo porté seen choix ci ñoom. Tey ji, est-ce que Maman Amy Dia ragalul loolu dal Pastef ci majorité bi ngeen di ut?
Man de gëw ma ni loolu dina dal waa Pastef, parce que nit ñu yéen xam ngeen ne Pastef, xam ngeen nu mu taxawee. Ñi jiite Pastef ay nit ñu am fulla, ay nit ñu bëgg Sénégal, ay nit ñu gëm justice. Kon man li ma la ko waxee sànq rek, dañuy man gëw ma ni ñun bu ñu demee assemblée dinañ fa nekkal suñu bopp, fàtte la ñu fa yóbbu, ndax kiy fàtte li lay fal, li lay folli day yomb. Ñun dañuy dox ci Sénégal pour Sénégal jëm kanam. Lépp lu ñu fa mën a teg, peuple ba la ñuy teg devant nous, parce que ñoom ñoo ñu fa teg. Bu dul woon ak ñoom, duñu fa egsi. Waaw, bu ñuy wax ne nañu fa am majorité, c'est pour pouvoir travailler pour le Sénégal moo tax ñuy ñaan majorité. Te kii xam ngeen yéen obligation Pastef, ñëpp xam nañ ko, nañu fi nekk pour askan wi. Askan wi rek moo ñu fi taxaw toog, ndax bu dul woon loolu, yaakaar naa ñi ñu jiite comme dem nañu ànd bu yàgg ak ñi ñu fi jëlee. Mais ñun askan wi moo ñu fi taxaw toog, ci bëgg-bëggu askan wi la ñuy dox, doxuñu ci leneen.
Alors tey ba tey ci élection yi, ndax mooy nekk l'actualité bi nga xamante ni moo habité la scène politique tey, bu ñu gisee ñi nga xamante ni ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye, moom it ñu tabb ko tey, loolu nan nga ko gisee bi nga gisee liste Pastef nationale bi génn?
Waa, am ci kontante ak mbégte, am naa ci kontante lool, am ci mbégte. Parfois dañ lay tabb sax ni la da ngay nekk député, mais boo gisee ñeneen ñi ñu tabb, da nga ci am fierté, nga ne man de sa tabb biñ ma tabb neex na ma, mais tabb diw moo ma gën a neex. Li may wax ma ni bi ma liiree ci liste bi, tabbu Awa Seck moo ma gën a neex ci nu mu tudd. Am na ñoo xam ne man mi fi ñu ma teg neex na leen, mais man nee naa Awa Seck bosam moo ma si gën a neex, parce que Awa Seck, ndeysaan, ak nu mu mel, mais dafa nekk jigéen bu am jom, jigéen bu mun góor. Xëy na mënoon na dem xalaati leneen, mais ñun ñëpp ay sénégalais lañ, te benn sénégalais ëppul moroomam sénégalais gëdd ci suñu biir réew. Awa Seck toujours dañ daan déggante ba ni ma nekkee kaso moo taxoon doonuñu woon déggante, mais dama ko doon xalaat fu ma toll. Dañ daan rencontré, muy jógee Touba di ñëw ay réunion di delluwaat Touba ak Mbàkke, da daan jaabante di xeex toujours ndax Pastef dañ daan jokkonto. Mais bi ma liiree ci liste bi ni turam moo ngi ci, man dama fàtte sama bos, parce que xam naa ne nit ku am jom la, nit ku mën a xeex la, waaw.
Kon d'une manière générale, suñ la déggee bu baax, Pastef ci ñi nga xamante ni ñoom la porté seen choix, xel mën na ci dal.
Xel mën na ci dal bu baax a baax a baax, parce que koo liir rek nga xam ko rek, xam nga lu mu xeex ci biir Pastef. Serigne Bara dañ ko doon gis toujours à Walfadjri, muy def ay chronique yoo xamante ni man demoon naa ba man chronique Sëñ Bara dama koy déglu pour ma mën a nekk. Su la defalee analyse rek, da ngay xam ne kii borom bopp wax na. Te pourtant deful formation journalisme, defu ko, mais moom am na éthique ak déontologie, xeexal xeexal dëkkam, xeexal askanam. Waaw, te xam naa ne bu ñu ko fa yóbboo tamit dina continuer di xeexal askanam.
Soo gisee seen liste Pastef, gis yeneen liste yi, da ngeen di gën a tundee yaakaar wala da ngeen di am recul ci par rapport ak ñi ngeen di jonganteel, ku ci mel ni tête de liste parti Takku Wàllu di ki fi nekkoon njiitu réew, tête de liste Sàmm Sa Kàddu di Barthélémy Dias itam?
Man pour ma lay wax, xam naa ne nee nañu Macky Sall mooy tête de liste Takku Wàllu, xaw ma sax nu mu tudd, ndax man Macky Sall ba mu ma dugalee kaso man laa pare ci moom. Xam na sax am na nu ma am na côté boo xamante ni am na suñuy mbokk yu dëkk Fatick yu mu jege ñoo xam ne dañoo xeexandoog moom. Xëy na bu ko gëstu woon dina ko xam. Parfois di nga dugal nit kaso te doo xam sax ni kii kan moom ak kan ak kan ñoo bokk.
Man ba ma dugalee ci kaso bi, ba ma toog fa diir bi ma fi toog, man laa ba ma paree, man dama ne ñii sax jaratul may xool. Yàlla xam na ni seen liste bi xooluma ko. Xam naa ne daal nee nañu moom mooy tête de liste bi. Pour man nekk Macky Sall nekk tête de liste, erreur la ci moom. Xëy na dafa xamul, ndax boo nekkoon président de la République ba jóge fi matul 7 mois, nga ñëwaat naan dangay xeex pour nekk tête de liste pour mën a nekk député. Man gëw ma ni dina ñëwaat Sénégal taxaw fii naan day xeex pour mën a nekk député, wala ma xam ni kon sénégalais yi ñoo amul fulla, ñun ñoo xamul li ñu bëgg. Parce que koo xam ne daf fee nekk def lu ne ba tout dernièrement ak sortie suñu PM bi, li mu wax ci moom la ñu luubal, moom la ñu yàq ci alalu Sénégal. Yow kooku su ñëwaatee am fit di taxaw di wax, am ñu koy déglu. Man lu ma ko mere, ñi koy déglu ñooñu laay wax ni ñii ñoom ñoo taxawul fu ñu war a taxaw. Ndax nee nañu bukki bu dabee bu yebee waxambaane ca doxin bala. Kon ñun am nañu fu ñu war a mën a taxawee, ñoo xam ne bi ñu fi jógee yàggul, ñuy ñëwaat naan dañuy nekkaat bëgg nekk député. Man dama ne ñooñu couverture parlementaire la ñuy wër. Waaw, ndax xëy na sénégalais yi leen di dem di leen wóolu, xëy na dañoo mel ni ñoom wala ñoo am fu ñu leen féete woon wala dara. Mais askanu Sénégal ni mu demee nii pendant ces 10 ans yi ñu passé nii, yaakaar nañ ni, man yaakaar naa ne am nañu maturité buy xool lan mooy doxal dëkk bi, mais waratuñu xool lan moo war a delloo dëkk bi ginnaaw. Loolu man loolu laa gis, loolu mooy analyse bi nga xamante ne nii moom laa war a mën a def. Li xale yi naan focus, yaakaar naa ne dañuy xool lu ñuy avancer loo xam ne dinañu jële ci suñuy coono. Mais ñi nga xam ne ñooñu fi ñoom lañu fi bàyyi woon, ñu teg ñu coono yu dul jeex, teg ñu métit boo mën a xalaat, sacrifice bu ñaaw boo mën a gis ci askan bi def nañu ko. Man yaakaar naa ne ñooñu di ñëwaat naan dañuy laaj kàddu askan nga leen koy jox, ñi leen koy jox ñoom ñoo xamul fu ñuy taxaw.
Kon daal da nga jàpp ni seen liste bi peut-être mënoon na ñàkk.
Liste bu mënoon a ñàkk la. Am na ci ñenn ñoo xam ne nag ci seeni biir, man dégg naa ñu naan duñu présenté wu, désisté wu nañu. Ñooñu moom xam naa ne am nañu bopp, xam nañu fa ñu jëm. Mais bu ñu xooloon résultat présidentiel yi, ñoom war nañoo xam ñoom fan la ñu war a féete. Te comme Ousmane dafa ne woon Jomaay la, ñun ñëpp dem si Jomaay moom. Bu fekkente ni moom moo ay la bay nekk tête de liste, loolu yaakaar naa Sénégal amul feneen bët bu muy xool lu dul ci fii Ousmane Sonko joxoñ. Te incha Allahu rabbi dinañ ko defaral benn majorité boo xamante ne ni kenn du ko mën a gis Sénégal. Aw ma ci dara lu may tiit. Je suis pas pessimiste, je suis trop optimiste même.
Ah, en tout cas bonne chance. Ba tey pour terminer rek ci mbirum élection législative yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal 17 novembre bi ñu jëm tey ji, comme ni ma ko waxee, su ngeen amee majorité yi ngeen war a jooyanti bëri na. Maman Amy Dia, tey fii ci sa gox ci Géejawaay, lan mooy nekk sa taxawaay?
Xam nga kii di banlieue fii moom, Géejawaay moom doxul, parce que par jeunesse bi fii chômage bi metti na, père de famille yi sonn nañ. Sur le plan social dund gi dafa metti fii nii. Il faut nga dëkk banlieue rek pour xam. Da ngay gis benn famille boo xam ni y a plusieurs personnes.